Opposition bi am nañu sañ-sañ si boycotté ko, mais dafa am beneen mission bu leen askan bi jox. Ñoom nekkuñu fa pour seen bopp, dañu fa nekk pour liggéeyal seen askan. Te askan bi nga xamante ni si ñoom la ñuy teewal foofu noonu, dafa am lu ñuy xaar ci ñoom. Te il y a beaucoup de choses, bari na lu xew loo xam ne war nañ ci mën a indi ay leeral, ndax fi mu toll nii bëri na actualité boo xamante ni si dañ ko accumuler ci diir bi nga xam ni président de la le premier ministre ñëwul assemblée. Kon am na benn taxawaay boo xamante ni opposition bi war nañ ko taxaw. Bëri na ay questions yu ñu war a waxtaanee ak moom, notamment les questions liées à l'économie. Le groupe parlementaire de Macky Sall waroon nañ fa teew, de son parti politique, laaj ko par rapport ci rapport yi nga xamante ni ñu ngi naan c'est des rapports cachés. Mu indi leen ci ay leeral. Waroon nañu am beneen taxawaay boo xam ne war nañ ko taxaw, laaj ko ci li nga xam ne mooy wàllu koom-koomu réew mi, rebasing bi nga xamante ni si def nañ ko, parce que je pense que Tafsir dina ci ñëw ak yu question yu baree baree bari yoo xamante ni si c'est lié à l'économie et à l'actualité. Am na benn taxawaay boo xamante ni war nañ ko mënoon am. Président Lamine mu ngi koy wax ci voyage bi nga xamante ni si le premier ministre dem na ko ci jet privé, ànd ak ministre des finances. Lan la wuti ji woon pour Sénégal? Parce que déplacé wul pour boppam. Waroon nañ ko mën a poser ay wax ko nag tamit. Ñu bàyyi loolu, dañ ko war a defaraat Assemblée nationale. Poser le premier ministre question, mu lay tontu yow ci sa jëmm, naan la yéen seen parti defoon ngeen fi nangam, daal di romb li nga xam ne mooy quintessence li ñu ko laaj, maanaam solok laaj bi, mu ba ko fa di wax ak yow mbaa seen waa parti politique. Loolu ñàkk a passage bi nit ki di ñàkk a jàllaat, maanaam laaj bi nga ko laaj, même bu la ci tontuwul, mënoo dellu si waat laajaat ko.
Muy temps de parole.
Ni ko li nga may tontu Yittewoo ma sama jëmmi bopp ji nga ci wax wala sama parti.
Du léegi.
Yéen a fi nekk, askan bi yéen la fal. Dama lay laaj nangam ak nangam ak nangam. Loolu dafa am solo. Fii nga xamante ni si le débat politique fa lay amee, opposition bi waruñu yàcc ni yasar te seen ay yoxo ne du ñu dem warul. Te ñoom dañu war a xoolaat seen bopp. Cette opposition war nañu xoolaat seen bopp, xoolaat ni ñuy opposé wu, parce que bëri na loo xam ne dañ koy raté, te c'est des opportunités yoo xam ne dañ ci war a taxaw ngir askan bi xam ni ñi nga xam ne ànduñu pouvoir bi xam ne am na ñoo xam ne ñoo ngi taxaw ngir di leen di def li seen warteef. Certes, dañuy jàpp ni vitrine la boo xamante ni si premier ministre dafay ñëw taxaw waa ci wàllu politique, mel ni ku nekk ci benn meeting, parce que ña fa nekk ñëpp du ñu wax premier ministre lu ko naqari, du ñu ko wax loo xamante ni c'est des questions yoo xamante ni si c'est percutant, question yoo xamante ni si mën na indi ay jafe-jafe ci exercice boobu noonu. Mais li nga xamante ni moom la ñu soxla mooy opposition boo xam ne dañuy taxawal askan bi, ndax nguur du dañ laa jox mbir rek bàyyi la ak moom. Dañu lay topp di exercer contre pouvoir bi lay tax yow nga mën a doxal, bi nga xamante ni si mooy tax yow doo jàdd, bi ngay bi contre pouvoir bi mooy tax nga xam ni yow doo buur, da nga fay nekk pour ab diir. Tey jii nii suñu notes yi nga xam ne saa yu ñu xëyee di ko dégradé, te yu ci baree bari di dëppoo moom ak ay sorties politique am, am na opposition bu ko war a fàttali. Problème 50 milliards yii ñuy wax, les 5 milliards des victimes plus les 8 milliards de Matam plus les 37 milliards Banque Santander et les 2 milliards pour les inondations de Touba, war nañ ci taxaw laaj ko fan lañ ko dugal, ndax dañu ubbi kuréel gu ñu woon fii la tàmbalee ak fii la yem, lan la def.
Tontu ci.
Daf ci am yoo xam ne dañ ci war a taxaw, te loolu député yi ñoo mun a taxaw laaj ko ko. Moom itam le premier ministre mu am taxawaay boo xamante ni si dafay sut dàggasante. Certes, ay waxu politique, ay pic du ñàkk, ay jamante yu ndaw, mais mu weesu dàggasante, daa di indi wax dëgg fa Yàlla li nga xam ni mooy plan de redressement économique bi ñu tëral te mu jiite ko moom, fan la bëgg a dem, naka lañ ci demee, lan lañ ci defa gum.
Fan lañ ci toll?
Lan lañ ci defa gum, lan la jura gum, ndaxam impôt yi mu ngi bari. Dañ lay fay salaire, dagg la impôt, daggaat la ko ci bi ngay fay facture courant, dagg la ko ci bi ngay fay ndox, nga dem jëndi ravitaillement ci grande surface, ñu dagg la ko.
Nga yónnee ay koppar ca waa dëkk ba di leen jàppale, ñu dagg la ko. Yooyu koppar yépp naal boobu war nan laa wax fu mu jëm. Koppar yi nga xamante ni si ñu ngi koy yëkkati ci marché bu sous régional bi, fan lañ koy dugal? Bor bi ñu doon wax ni dafa rëy ba tax tey jii ñu dëkke di leb, koppar yi nga xamante ni ñu ngi koy wut, fan lañ koy dugal? Ndax dañ ci def investissement buy jur njariñ? Ndax dañ ci def investissement boo xam ne à usage économique la wala investissement boo xam ne à usage financier la? Lan la jural Sénégal?
C'est important.
Yooyu opposition bi ñoo ko war a laaj, waaye munoo leen bu législative jotee ngeen defar seeni parti, laaj ba ñu jox leen, di leen fay 1 million lu topp, ñuy wax ay oto yu ñu leen war a jox, am hôtel des députés, jox la passeport diplomate, jox ko sa jabar, wala ñu jox la passeport diplomate, jox ko sa jëkkër, jox la bureau booy xëyee, jox la carburant. Bu ñu la waree woo ci yoon ci yu bari lu dul flagrant délit, ñu dugg commission pour mën a dindi sa mbalaanum kiiraay, aar la ci lu bari. Waxi politique jot, ñu war a waxtaane actualité bu réew mi ci ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk, nga ne maa lànk, damay bank samay yoxo, duma ca dem, du yoon. Opposition bi nag am nañ sañ-sañu daal ni ñoom demuñ ca, ndax kenn mënta forcer kenn, mais dafa am mission boo xam ni ñi àndul ak nguur gi ñoom ñoo leen ko jox, te jàpp naa ne dañ ko war a exercer. Loolu nag dañ ciy xaar opposition bi ñu revenir ci lu bari, xoolaat, parce que Ousmane Sonko bi mu nekkee moom député par plus fort reste, y avait un moment yoo xam ne bu daan jël parole, salle bi day vide, ñëpp dañuy dem. Ci loolu la nekk di ci liggéey ba am ci masse populaire bi nga xam ni tey jii moom la ànd, ñoo ànd ak moom. Jamono bi nga xamante ni gars yi dañ doon déserté foofu, ci la liggéey liggéey boo xamante ni permettre na ko bi mu demee élection présidentielle mu am 15%, permettre na ko mu engagé ay alliance yoo xamante ni dem na ba moom la ñuy jiital, mu doon la de la étendard de cette opposition. Dem na dema dem tey jii nii ba parti bi nekk ci bopp réew mi, ñoom ñu partem la. Kon tey Assemblée nationale am na loo xamante ni liggéey bu yaatu la boo xam ne dañ koy xaar ci ñoom. Kon député yi rekk waay, muy bu opposition bi bu mu mënti doon, ces affaires de bouder la wane ginnaaw ak yooyu xewul. Wax dëgg fa Yàlla, te nit da nga koy ñemee. Un opposant ne doit pas avoir peur véritablement d'un leader bu nekk au pouvoir. Da ngay jàkkaarloo moom, won ko ni baaxul, won ko ni fi nga ko teg du foofu, won ko ni da nga war a changer li ngay dox, yoon bi nga jël baaxul, won ko ni lii ay yàqu-yàqu la yaa ko causé, won ko ni fii lañ lay xaar, won ko ni lii nga ñu promettre woon, won ko ni lii nga war a def. Yow nag, suñu ay koppar yi nu la jox tey jii, lan nga ci def? Les questions de sécurité, fan ngeen ci taxaw? Certes am na loo xam ne mënuñ ko weer askan bi di ko dégg, mais ban démarche ngeen ci jël? Ce qui se passe au Mali, la situation actuelle sur le plan sécuritaire, ban taxawaay ngeen ci am? Ak yu baree baree bari yoo xamante ni ñu ngi koy xaar ci député yi. Encore une fois, nañu bàyyi xel bu baax a baax mission bi nga xamante ni si moom lañ leen jox. Voilà.
Jërëjëf, c'est important ci kàddu yi nga xamante ne sëñ Saliou daanale ko jëm ci wàllu bu. On a vu également li nga xamante ne peut-être moom moo jëm ci doxalin wi ak ni nga xamante ne assemblée, configuration bi, temps bi parfois dafay tuuti pour yenn députés yi. Yàgg nañ di ko kaas, mais tey est-ce que aujourd'hui du firndeel bu ñu boycotté?